اليوم والوصاب كان بما تنمو به الأرزاق موتني ما بالنظام عظيما.
الطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا من ربنا وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seexuna Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñoo ngi siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun ci seen Ndindy Actu. Tey nag ñu ñëwoon ci premier numéro boo xam ne moom mooy émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Takkusaanu Tuuba. Tey nag ñu ñëw fii ci kër koo xam ne su nu ko waxee ñëpp dinañ wax ne warees na fee ñëw, di kër jàmbaar, di kër koo xam ne li mu def ci yoon wi jar na bët bu set ñu jagleel ko émission fii ci Touba, rawatina it feneen fu dul Touba. Tey nag ñu ñëw ci kër koo xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal, doonoon ñaareelu xalifab Sëriñ Fallu, wuutu fi woon magam ju baaxam, magam ju baax ja di Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu. Tey nag ñu ñëw fii ànd ak lenn ci ak njabootam, doon ay axfaatam, doon ay sëtam, ñu am ay wàccaay yu am solo yoo xam ne moom la ñuy def ci bisam boobu nga xam ne moom lañ koy ñaanal. Ma feggoo ceeg sama xarit Serigne Baye Serigne Mbacke, ma war a ànd ak moom ci émission bi. Ñu war a waxtaane tey jàmbaar joo xam ne bu ñu ko waxee ñëpp dinañ wax ne kooku ku ñu war a waxtaane la. Rawatina it ma ànd ceeg Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Alhaaji Baara, dina dikk léegi ci waxtaan wi incha allah. Ma ànd ceeg Serigne Baye Serigne Ndiaye moom Soxna Abi moom Serigne Mouhamadou Lamine Baara, ànd ceeg sama ndeyjoor Soxna Ayda Jenn moom Soxna moomi moom Serigne Mouhamadou Amine Baara. Ci biir plateau bi ñoo ngi ci ànd ak sunuy kilifa Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Amine Baara, ak Serigne Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadou Amine Baara, ak Serigne Alhaaji Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Amine Baara, ak Serigne Baye Serigne Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Amine Baara. Kon nag ni may daal di def, damay jox Serigne Baye Serigne mu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Kon bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Waj'al kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew ci seen Ndindy Actu, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di jiital nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala defal ko tawfiq lim naa la liggéey lislaam ci toolu maam Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom jàpp ndal ko. Waaye noonu lañuy siyaaree Cheikh Mamadou Moustapha mu Serigne Mouhamadou Amine Bara. Xam ngeen ne su nekkee ci ëtt bi mooy ëttub Cheikh Mamadou Amine Bara. Cheikh Mamadou Amine Bara doon koo xam ne ku am taxawaay la ci yoonu murid. Incha allah danañ dugg ak moom ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ànd ak ci waxtaan wi, muy Alaaji Serigne Ndiaye ak Serigne Mourtada, ànd ak Serigne Mourou mi nga xam ne mooy dirige émission bi di Takkusaan Touba, ak Soxna Ayda. Ñu war a waxtaane koo xam ne alquran moo ñu fàttali ngir ñu waxtaane ko, ndax nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awxaynaa ilayka haadal quran. Yàlla tabaaraka wa taala dafa wax Seydina Yusufa ne ko soo gisee ma lay nettali ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon ngir nga mën a am foo xam da nga fay teg sa tànk. Ci leen ñëwee ci ëttub Cheikh Mamadou Amine Bara. Kon mbokk yi nga xam ne ñu bàyyi xel, ñu ngi ci Takkusaanu Touba di waajal bis boo xam ne bisub Cheikh Mamadou Amine Bara, diggante Cheikh Mamadou Amine Bara ak Cheikh Mamadou Bamba, waaye ki nga xam ne moom rek la amoon di Cheikh Mamadou Fadal ak njaboot Serigne Touba. Incha allah dinañ ñëw yéen. Ñu delluwaat Serigne Modou kaddu gi ba ñëw ji émission bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Baye Thierno ci kàddu gu am solo googu nga duggee. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamadul Mourtada mu daal di nuyoo mbokk yi incha allahu taala.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw ci jotaay bi te nga lim ko léegi, muy Serigne Saliou ak rakkam yi toog yëpp. Ndax nii rek dafa dal xel, mooy di Liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara, njabootu boppam gi assisté la, mais lépp luñ ci gis loo xam ne ki ni doxewul ni ñu ko war a doxee rek, ñu mën na joyanti. Loolu rek moo indi seen jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ndindy Actu yëpp, di ko jiite ci Serigne Modou ak Baye Serigne ak membre yi ngeen àndal yëpp, ba ci Serigne Galas mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Wasalaam, xam naa ba ci kanam ñu gën a dugg waxtaan bi, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci nuyoo bu am solo boobu nga dugg see. Kon nag dañuy joxaat kaddu gi Serigne Baye Serigne Ndiaye, moom it mu nuyoo ak mbokk yi.
Di wax li sëñ Mourtada wax rek, kàddu yi ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun jataay bi, dalloo na suñu xel ci li ñu war a dugg. Kon ñi ngi nuyu képp koo xam ne teewee na ci jataay bi, di leen nuyu bu baax yéen waa Ndindy Actu ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Baye Serigne Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu nga def. Kon nag dañuy daal di jox kàddu gi Soxna Ayda Jenn, moom it mu daal di nuyoo ak mbokk yi, incha Allahu taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen waa Ndindy Actu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu dalal tey, di nuyu suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay yi ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ñu ngi nuyu ñëpp te wax te di leen wax ne leen dal leen jàmm ba ci kanam ñu tàmbali waxtaan bi.
Jëf mbokk yi ci bàyyi xel nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel ci waxtaan woo xam ne dañ ko jagleel Cheikh Mamadou Amine Bara. Sëriñ Bara nag suñ koy waxtaanee, waxtaane alxuraan, waaye suñ koy waxtaane, waxtaane njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax borom bi tabaaraka wa taala wala Cheikhul Xadim dafa wax ci benn xasida boo xam ne: xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fii bukaayi xadan ridwaanu man fihi xaabu bil xalaawaati. Kon noonu la ñuy joxe Sëriñ Mouhamadou Mourtada mu wax ñu Cheikh Mamadou Amine Bara fan la ganee jamono ak fan la jànge alxuraan. Sëriñ Mourtada, bismillah.
Àdduna Ndindi ci dëkkub Cheikh Mamadou Fadil, mooy bi ngeen tuddee site bi. Lu jiitu ak gane àddunaam tamit dafa am tuuti lu ma ci leeral, mooy moom dafa am taw féexu liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, maanaam Sëriñ Fallilu sàkk ko ci, ndax nee nañ Sëriñ Fallilu moo dem Njëgeej ne leen: man de damaa bëgg koo xam ne dinaa mën a ànd ak moom ci tund wi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bi mu ko waxee, ñu xalaat xalaat ci yu baree bari, ñu ne ko de diw de am na doom joo xam ñu ngi koy wax Soxna Xari Sàll, yaakaar naa de moom lii nga bëgg dina ko man. Léegi loola mooy sababu Soxna Xari Sàll ñu jox ko Sëriñ Fallilu, nga xam ne bi ñu ko koy jox Sëriñ Fallilu, pas-pasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci jublu woon, te yaakaar naa ne loola am na résultat tey. Muy tundu Njëgeej, ñëpp xam nañ ko. Foofa moo dem ba jur Touba Mirina gi Sëriñ Mahamadul Basir moom Sëriñ Fallilu nekk, waaye boobu Sëriñ Fallu amagu fa ab dëkk. Mu gane àdduna Ndindi, te ma ciy leeral tamit ci datu gane àddinaam, njuumte da ci am ci lu bari. Jële naa koo xam ne doy na ma ci ay wax, mu ne Sëriñ Modou Bousso Dieng moo ko wax ne ko maag Alxaaji Baara day 1918 lañ, waaye suñuy këyit 1920 bi nu Sëñ Fallu, ñu bari jàpp nañu 1920 ndax li nu Sëñ Fallu njëkk a yóbbu Màkka tax. Maanaam kon loolu ñu bari nag ay 21 lañ koy, waaye 1920 mooy datam bi nga xam ne man fi ma ko jëlee doy na ma. Ñu bari am na lëndëm ci ñoom. Bi loolu amee, mu nekk diggante Touba ak Ndindi, ndax ku ne xam ne Serigne Fallilou jamono boobu diggante bi rek la nekk, nekk ci doomi Serigne Fallilou, ndax yaakaar naa boo génnee Serigne Abdul Karim, Serigne Modou Bousso Dieng ak Serigne Cheikh Oumy Mbaye, yaakaar naa ku ko ci magaat ci kun xam amut. Kon ci doomi Serigne Fallilou yu mag yi ci la bokk. La ca toppaat, mu waree dal jàng, moo ko dal, waaye daluk barkeelu la Sëñ Tuubaa daan dalale ñëpp, mooy day bind ci àlliwa ñu jox la rek mu dalal la. Bi mu nekkee loolu ci ak ndawam la tàmbalee loolu am daluk Sëriñ Tuubaa. Bi Sëriñ Tuubaa maanaam di ndokkeel si Sëriñ Fallu 1928 bi mu jógee Màkka, loolooy sababu mu ànd ak Sëriñ Baara ba Sëriñ Baara yóbbu ko dëkk boobu muy Balal, nga xam ne kon Balal ci lu leer daal, ci njàng mu yaatu ci Balal la ko jànge. Waaw, bi mu jàngee Balal ne fa diggante 1928 ba 36, Sëriñ Baara noppalu. Bi Sëriñ Baara noppaloo, ci la ñëwaati ci Sëriñ Fallilu. Ci wàllu njàngam moomu tamit dama ciy wax lu yéeme, ndax ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Lamine Bara, bi mu jàngee alxuraan ba noppi, njàngum xam-xamam yeexoon na, ndax loolu la muy tekki mooy cofeel bu Sëriñ Bara amoon ci moom ak wàccuwaay bu mu amoon ci moom. Ba bi mu ñëwaatee ci loxoy Sëriñ Fallilu ak ya ca xew yépp, Sëriñ Fallilu ne doomi soxna day jàng, te booba fekk na mu denc soxna. Li may wax nii, Sëriñ Fall da ko bàyyiloo soxna sax, yóbbu ko jaamal. Loolu mooy sababu jaam bi muy dem jaamal ma, maanaam weesu na am njàng. Waaye loola baatub Sëñ Fallu barkeel boobu, ku ne xamoon ne Cheikh Mamadou Lamine Bara ni mu géejoo woon ci, ndax waxuma làkku arab rek, mais langue yu baree bari nit ñi dañ daan dégg mu ci daan développé, di ci wax. Kon am njàngam ci diggante Balal la alquran, ci wàllu xam-xam mi ngi koy jàngee jaamal ci sëriñ jaamal. Loolu mooy li nga xam ne naa ko ubbee ci am njàngam bañ ciy ñëwaat, incha Allah.
Mamadou Mourtada, kàddu yu rafet yu am solo yow nga wax am na solo lool. Kon Serigne Bara fépp fu ñu awale njabootu Serigne Touba lañ ko awale, ndax bi jàng jotee jàng na xam-xam, waaye commencé liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon dañuy jox Serigne Modou mu continuer réponse yi. Kon Serigne Modou, bismillah.
Jërëjëf Serigne Baye Thierno, jërëjëf Serigne Mouhamadul Mourtada ci leeral yu am solo yooyu nga indi ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara, fan la ganee àdduna ak fan la jaar ci wàllu am njàng, comme ni ko doomi soxna yëpp defee, rawatina it koo xam ne doom nga ci Sëñ Fallu. Kon day mel ne loolu nga wax ci moom wane na ne fi ñu jaarale ñëpp lañ ko jaarale. Kon muy lu am am solo. Kon xamees na ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara ne fi ñu jaarale njabootuk Serigne Touba gi rek lañ ko jaarale. Wane nga ne it ku bëggoon Sëñ Fallu la. Loolee moom képp koo xamante ni bii ne ci yoon wi nga juddoo, loolu leer na la. Kon nag ni ñu daal di def, dañuy daal di joxaat kaddu gi Serigne Baye Serigne Ndiaye, mu andiwaat ay leeral ci loolu nga xam ne mooy dunduk Cheikh Mouhamadul Amin. Kon bismillah.
Diggante Sëñ Baara ak njabootu Sëñ Tuubaa gi moom, yaakaar naa dana doy sëkk comme li nga wax léegi rek. Bi Yàlla dogalee mu doon Sëriñ Tuubaa, ci lañ ko miine ne dafa mel ni woo na leen ñoom ñëpp, daan ne léegi lii dañu koo bokk, lu ñu bokk la, dañ koy waxtaane. Waaye loolu day mel ne fekkoon na ko ci, ndax ku ne xamoon na ko digganteem ak doomi Sëriñ Tuubaa yi. Wax nañ ne lim nañ ci Sëriñ Saalix ak ñu bari ñoo xam ne ak Sëriñ Abdul Xaadir ñoo xam ne Sëriñ Baara liggéeyal na leen. Kon dafa mel ni moom yaataloon na ci diggam ak doomi Sëriñ Tuubaa yi. Bi Yàlla dogalee mu ñëw mag ci njaboot gi tamit, wuutu way juram Sëriñ Saalix ci toolub Sëriñ Tuubaa bi. Muy bayit boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la ñaanoon boroomam ne ko: "Yow Yàlla, bu de jamono demee ba sama liggéey bi mat, samay njaboot tamit Yàlla dogal ñu wàcc, Yàlla nga moom may sët yoo xam ne dañuy continuer liggéey bi." Muy wa hab lana suriyatan tudiimu alxamala saliha ya qadimu. Loolu day mel ni Sëriñ Baara moo njëkk a confirmé jëf jooju. Bi Yàlla dogalee mu toog jataayub Sëriñ Tuubaa, woo leen ñoom ñëpp ne leen lii lu ñu bokk la, ña ko moomoon dem na, ñu ko bokk fi des. Loolu nag day dellu ci li Alquran wax rek, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko suñ Borom waxoon: na ngay diisoo, waaye nag responsabilité bi yaa koy jël. Te loolu ku ne xamoon nañ ci Sëriñ Baara, maanaam kenn du yab yoon wi jaare ci moom. Man damay fàttaliku benn vidéo boo xam ne njortu ne Sëriñ Saalix mais moo ko doon jottalil, mu xam moo wax journaliste yeeg yooyu, kenn du yab bu kenn ñaaj kilifa diine yi wala nga wax lenn ci ñoom, rawatina yoon bi nag, képp ku ci jaar na nga ku ci soxla dara na nga ñëw ci man ba ma jox la ci ndigal. Loolu jël responsabilité la. Loolu boo yëg ne ndoona liñ ma jox dama ko war a téye bu baax te xam ko. Loolu bokkoon na ci ni mu fonke woon doomu aadama yi ak lim yëgoon ne lii ci kawam la tegu te ëllëg lu muy rendre compte boromam la. Mu dellu ci li Abd Aboubacar bi ko gaa yi falee, mu ne du dama leen a gën, waa du dama leen a raw, xëy na xool ngeen ba mu neex leen ngeen wala ba mu doy leen ngeen tànn ma, waaye nag Ñaar rek lay ànd ak yéen: ki am doole ci yéen, su tooñee danaa ko dimbali, waaye ki néewit doole tamit bu tooñee danaa ko dimbali. Ñaari wax yoo xam jege nañ te bokkuñu. Sëriñ Bara ko ne xamoon na ko ci moom ci loolu, ndax man dégg naa ci benn mbokk bu yàggul rek mu ne waxoon na Ablaye Wade ne ko intervention yooyu may def ci yow, bu ci benn ci sama njaboot nekkee wala samay doom, bul ko def. Kon kooku ku mënoon a jël responsabilité la, wane na nit ñi la fi nekkal. Loolu nag mi ngi ko tàmbali njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu kon xamoon nañ ko ci bu baax.
Wax dafa am solo, day dëggal xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Nee na ñi nga xam ne ñoo ma représenté ci kaw suuf mooy ñiy dimbale sama njaboot gi, te ñi Yàlla bind ñooy ak njabootam. Kon Sëriñ Bara mel na ni sooy xool ñi nga xam ne dimbale leen ci yoonu murit, ndax li may wax ni dama ci am lu ma leer. Kun naan Njaak Fay, jamono yi nga xam ne am na benn autorité buñ jàppoon ci yoon wi, moom booba daa fekk mu doon directeur u dikk, moom nettali ma ne Sëriñ Bara moo ko wone ko nanga ko bàyyi ci sensé. Kon loolu day wane ne Sëriñ Bara moom dafa njaboote woon lislaam, waaye rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon su ko defee, Sëriñ Modou, dañ lay bàyyi nga continuer question yi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Baye Thierno, jërëjëf it Serigne Baye Serigne Ndiaye. Macha Allah, li nga leeral lu am solo la. Wane nga ne Cheikh Mouhamadul Amin Bara la way juróom bu baax wa waxoon rek ca la nekk, mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Cheikh Mouhamadou Fadal daana wax naan jaamu Yàlla kat mi ngi ci biir jaamu Yàlla yi, ndax sunu borom xëyut jox kenn loxo, waaye li ko gënal nag ci nit la ko jaarale, te mooy yonent bi sallallahu taala wa sallam. Daana wax naan kuy wut Yàlla wut ko ci nit ñi. Kon day mel ne Cheikh Mouhamadul Amin Bara bëgg gi mu bëgg baayam taxoon na mu koy roy ci xeeti yu baax yooyu mu daan def. Kon nag macha Allah, ci bi ñu gënee leeral kan mooy Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak fan la féete woon mbindeefi sunu borom yi. Loolee moom am na lu ñu ci leer bu baax a baax. Mënoon nañ cee waxtaan fii ba suba du jeex, ndax moom ay xéewalam ak li mu fi def ci lu baax, boo ci doon waxtaan fii ba suba du jeex. Kon nag macha Allah, Sëriñ Baye Sëriñ, dafay mel ne li la njaboot gi doon doyee, yow ak Cheikh Mouhamadul Mourtada, dafa mel ne matal ngeen ko, ndax dafa mel ne mbir boo cay wax xam ko da cay baax, waaye dafa mel ne yéen réerewu leen seen maam. Kon nag macha Allah, ci kàddu gu am solo googu ngeen développé ci Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Kon nag dafay mel ne lii ngeen def rek, yéen sëti Cheikh Mouhamadul Amin Bara yi dajaloo ngir bëgg a fàttaliku Cheikh Mouhamadul Amin Bara, jaare ko it ci li Cheikh Mouhamadul Fadal doon dox, ndax day mel ne njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi roy seen waajur wa ci taalibe ak roy seen waajur wa ci bëgg Sëñ Touba, ba tax fu Sëñ Touba amuk njaboot mu dem di ko xencu moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Loolee nag jaarale ko ci di xencu njabootuk Sëriñ Touba gi, rawatina it bi ko Yàlla wàccee moom Cheikh Mouhamadul Fadal mu bokk ci Sëriñ Touba, doon ci lim ci doon, amoon ay am ay wàccuwaay it ci ci Sëriñ Touba. Loolee nag taxut mu xam ne Yàlla daf koo sàkkal ay mbokk, saa su nekk mu koy xencu. Kon nag daa mel ne yéen it seen ndaje mii ngeen dajaloo, mu mel ne dama bëgg ñu tàbbi ci li nga xam ne moo waral jotaay bi, ndax dafa mel ne da ngeen a dajaloo di waajal benn bis boo xam ne mooy bisu conférence boo xam ne da ngeen koo jagleel Cheikh Mouhamadou Amine Bara ngir lu jëm ci culturel bi, jëmit ci organisation bi. Kon nag mu mel ne dañuy dellusiwaat rek ci question yi, laaj leen loolu ngeen xam ne dajaloo ngeen di ko def, loolee mooy lan ak lan moo waral ngeen taxawal ko. Kon nag day mel ne damay jox kàddu gi Sëñ Baye Thierno mu dikkal ñu ci loolu nga xam ne moom lañ dajaloo di ko def, muy conférence bi. Ana lu tax ñu taxawal ko ak it lan moo wundu def gi ñu koy def? Kon nag bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Modou, kaddu yi am na solo lool. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Ndindy Actu ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi fii ci ëttub Cheikh Mouhamadou Amine Bara ci seen émission Takkusaani Touba. Plateau bi su ngeen ko xoolee day wone li Yàlla wax ci Alxuraan ne wa saabiriina wa saabiraat wal xaasixiina wal xaasixaat wal aafisiina wal aafisaat. Soxna si la ñuy jox moom mu ñëw directement ci bis bi nga xam ne moom la ñu defal Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Kan ngeen ko commencé ak mel na ni su kuy siifur bis bi xam na ne yaatu na yaatu goo xam ne fa tabarakallahu am na solo. Kon soxna si, dañ lay jox rek nga leeral sët yi nga xam ne mooy sëti Cheikh Mouhamadou Amine Bara, di fàttali ko seen maam, nga leeral bis bi kañ ngeen ko commencé ak yan taxawaay daal ngeen ci bëgg a taxaw. Kon soxna si, bismillah.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax, Bis bi moom mën naa ne biñ ko tàmbalee léegi, ginnaaw bi Cheikh Mouhamad Lamine Bara làkkoo ci at yu njëkk yi, dañ ne woon dañuy taxawal bis bi, mais biñ amee suñ ndigali kilifa yi, ñu ne comme dañuy door a tàmbali, ñu tàmbalee ci maanaam di joxe ay benn ca bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo sëñ Bara ca Aliya, di tàmbalee joxe ay benn, di def ndànk-ndànk. At yi ci topp nag xëy na ci lañ commencé taxawal conférence bi nga xam ne moom lañ koy defal pour fàttaliku ko.
Jërëjëf soxna si, kàddu yi am na solo. Waaye bis bi xam ne ne da ngeen cee jubloo liggéeyal seen maam Cheikh Amadou Amine Bara. Comme ni ma ko waxee, kuy bàyyi xel bis bi da nga xam ne yéen da ngeen di yaatal comme loolu Cheikh noonu ko seen maam doon defee. Wax dëgg Yàlla, ko dem ca bis ba daana xam ne ñi nga war a yëg ci ay mbokk ña ngi ko yëg. Ren yan innovation ngeen ci jël yoo xam ne bëgg ngeen mu gën a yaatu comme ni ngeen ko daa defee ci bis yi nga xam ne moom ngeen di jóg?
Ku ne xam na ne bés bi moom xëy na bés bi borom dana defar lépp incha allah, waaye at mu jot rek dañuy ñaan Yàlla yokku ba gën a liggéeyal suñ maam, liggéeyal sëñ Touba, jaarale ko ci moom. Nii ta nii ñun wàllu jigéen ñi, ku ne xam ne ne jigéen moom lu ci ëpp liñ koy jox mooy wàllu waañ wi. Bu dee wàllu waañ wi moom xëy na ñun bu ma heure buñ màggalee rek ba ca suba sa dañuy tàmbalee xalaat li nga xam ne nii moom la ñuy def pour yokk ko. Ni ñuy def mooy dañ ciy ànd ak at mu jot suñu kilifa di soxna Maam Jaara Kaltoom mi nga xam ne ku ñëw ca bis ba rek gis ko, doo xam ne sax leeru sox sëñ Baara la, ndax daanaka lépp moo koy defal bokk boppam, ànd ceeg taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar sëñ Touba. Fi may ñëw mooy di gën a soññ jigéen ñi, ndax ku ne xam ne ne bis bi ñu ngi ko dippee Cheikh Ibra Fall, di soññ suñ mbokki Baay Fall yi nga xam ne nii ku ne xam ne ne yaakaar sëñ Touba, sëñ Touba dañuy liggéeyee jaarale ko ci Cheikh Ibra Fall. Kon maa ngi leen di soññ bu baax pour ñu ñëw xam ne bis bi bisu ñëpp la, bàyyiwuñ kenn. Comme ni nga ko waxee rek. Bu dee ci bisu conférence bi, liñ bëgg a waxtaanee mooy thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee mooy comment aider les jeunes à trouver un emploi, maanaam nuñ mën a dimbalee ndaw yi bañ amum xëy, ndax ku ne xam ne ne liggéey jaamu Yàlla la. Kon ñi ngi woo ñëpp ci bis bi incha allah, ñu ngi koy bëgg a tàmbale ginnaaw timis 20 heures. Kon ñu ngi woo mboolem mbokk jullit yi nga xam ne ñoo yaakaar sëñ Touba.
Jërëjëf soxna Aida, dafa mel ne andi nga ay leeral ci li waral bis bi ak taxawaay yi nga xam ne moom la ci soxna yi am. Macha allah, ci leeral gi nga leeral li sabab bis bi, andi nga ci lu am am solo. Li may daal di def rek, damay daal di jox kàddu gi suñ bàyyi Serigne Ndiaye mu dikkal ma ci li nga xam ne moom moo waral conférence boobu ñuy def. Ak it dégg naa ci soxna si, soxna Aida, mu wax ne dañ koo tudde ren Cheikh Ibrahima Fall, di ci rendre hommage Serigne Thierno Bousso. Moo bëggoon a xamit lan moo waral ngeen tànn Cheikh Ibrahima Fall tudde ko ko. Balaa loolu nga dikkal ma ci, confirmel ma li waral ngeen dajaloo ngir def conférence boobu comme ni ko soxna Aida waxee, ak ban date ngeen ko tàmbali. Bismillah.
Waaw, comme ni ko soxna Aida waxee rek, comme ni mu ko waxee léegi rek, maanaam conférence bi yaakaar naa ren mooy juróom-ñetteelu at bi ak léegi. Waaw, ni mu ko waxee tamit noonu la. Ginnaaw bi Cheikh Mamadou Lamine delloo ci boromam, ci la ñu sos daayira bi ci ndigalu Serigne Moustapha. Bi sos gi nag mënul weesu ñaar, muy ak bokk ak liggéeyal Serigne Touba. Mu dellu ci aaya bu ñu neexee tëggee ko ci man amila saalihan fa li nafsi, man amila saalihan min dakarin aw unsa. Ñaari aay yëpp mën na cee dellu. Bu ñu soobee tamit, wala du ñu soob sax, waaye mën nañ ko delluwaat ci yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa. Kon ñett yëpp moo tënk mbir mi, ndax ku xool soxna yi xam ne liggéey bi góor demut jigéen des, ñun rekk ñoo ko bokk. Muy jëm ci dundal ak bokk ngir ñu xamante, ndax daayira bi yaakaar naa liggéey na liggéey bu am solo foofu. Beneen bi ci toppaat mooy liggéeyal ci Serigne Touba. Kon ñaari sabab yooyu moo waral sos gi ñu sos daayira bi. Bu dee tuddee Cheikh Ibra Fall bis bi nag, loolu moom suñu ndigalu ay kilifa la. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne laa taf'alu shay'an bi xayri izn fal isnu sartun fi xabuli sha'ni. Boo leen di def na ngeen ci am ndigal, ndax kat def te amu leen ci ndigal dafay mel ni jëf joo xam boo ko jëfee ba noppi day mel ni pënd bu wasaaroo, kon njariñ la du bari.
Kon ñun loolu mooy suñu mbir. Donte nag danañu xalaat, mën nañu xalaat gaaral leen ñu fekk si ñu ci, mën nañu xalaat gaaral leen fekk na am na luñ tànn ñu fekk si leen ca loola. Ñun daal ndigal léegi lañuy jëfee. Beneen bi ci toppaat, sëñ Thierno Bousso mi nga wax ñu rendre ko ci hommage. Yaakaar naa diggante sëñ Thierno Bousso ak sëñ Fallou yomb naa xamle lool, ndax way juróom ak soxna Awa Bousso mi meññ Cheikh Mamadou Fadal ñoo bokk lépp. Kon kooku buñ ko ci fàttalikoo jaadu na. Te Alxuraan am na lu mu ñu waxoon, maanaam te sëñ bi tàmbale woon ko waxtaan bi, mooy nañuy fàttali, ndax fàttalikat dana jariñ ñi nga xam ne xamuñu, waaye ñi xamoon sax dana leen dimbali. Kon lii mooy sababu ñu fàttali ko sëñ Thierno Bousso. Te ni ko hadis ba waxee woon, inda zikru saalihiina tanzilu rahma, fu ñu leen di fàttalikoo yërmande Yàlla rek moo fay wàcc. Kon sabab yooyu daal moo waral, te loolu lépp ay ndigal nag la, du suñuy engagement yu ñuy jël ne dañoo def nii, waaye suñuy kilifa ñoo ñu digal ne ñii la ñu ko tuddee, sëñ Thierno Bousso mi dañ ko ci rendre hommage, waaw.
Macha Allah, sëriñ Baye Serigne Ndiaye, indi nga ay leeral ci li sabab taxawal gi ngeen taxawal lii ngir di ko def. Li may daal di def rek, damay daal di dem ci sëriñ Mourtada, ndax dafa mel ne sëñ Baye Serigne wax na ne ren ji la huitième édition bi. Mu mel ne kon am na yu jàll yoo xam ne war naa am ay jeexit ci def gi, ndax bu fekkee mbir da nga koy def mu am njariñ lool, war naa am ak jeexit ci li tax nga koy def. Damay daal di dikk ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu dikkal ma ci loolu, wax man ndax mbir mi am na ay jeexit ak it sëti Cheikh Mouhamadul Amin Baara yi, ginnaaw lii ñuy taxawal muy conférence bi, ana yan projet la ñu amaat ngir liggéeyal ci seen maam?
Sëriñ Modou ak sëñ Baye Thierno, tontu bi nga xam ne am naa ko ci loolu mooy am na jeexit bu baax a baax, ndax tax na bokk gi nga xam ne ñoo ko bokk Alxaaji Mouhamadou Lamine Bara, ñu xam important bi. Important bi ci jiitu nag mooy di safonte, seetante, di weccu ay xalaat, ndax yaakaar naa ne njëkk daayira bi di am, bari na ñoo xam ne ndonte bokk nañ, waaye sax demeewul noonu. Yaakaar naa loolu jeexit bi ci njëkk ci la bokk. Te la ca toppaat nag mooy gis nañ ne ñun li ñuy liggéeyal suñu maam, suñu maam mi ngi nu koy, ndax yaakaar naa ne loo xam ne ñi koy def ñëpp, ñi ci am 30 at da nga koy lim, te at mu jot nga gis ak yokkute, ñu dépensé ci ay millions. Yaakaar naa ne loolu am na jeexit ci ñun. Loolu mooy kon ñu ngi ciy gis ak yokk gu wér. Loolu nag moo nuy motiver at mu jot ñu fexe traité benn thème, comme niñ ko waxee ci appel bi, wax ko ci rajo yi. Serigne Sam Bousso mooy def thème bi, mooy def waxtaan bi. Serigne Sam Bousso ñëpp xam nañ ko, chercheur la. Yaakaar naa ne at mu jot rek danañ jël koo xam ne suñ ko digloo ak bokk ya fay teew, dana def jeexit, du yem ci ñun sët yi rek, waaye dana def jeexit ni maanaam ci yoon wi nga nekk. Serigne Sam Bousso la ñuy def loo waxtaan wi at mu jot, ak Serigne Mamour Amdi mooy modéré waxtaan wi, ak docteur Khadim Bousso. Yaakaar naa ne waxoon nañ ko ci appel bi. Li nga xam ne ki ni nag moonu ci ëpp, dañuy wax toujours rek, ñun lii dañ koo jàppe liggéeyal Sëñ Touba, ndax ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Lamine Bara pas-pasam ci Sëñ Touba moo ko àggale fi mu àgg. Ndax yaakaar naa ne koo xam ne boo doon lim ñi ko mag ci sëti Sëriñ Touba yi, day mat bi njabootuk sëriñ bi làqoo rek mu taxaw ci seen kanam. Loolu mooy yaakaar naa pas-pasu liggéeyal Sëriñ Touba moo ko yitteeloon. Ñu nit moonu yitteel li ñuy doon ay ndaw ndaw, danañ def loo xam ne ki ni ci bis bi, bu bis weesoo ñun sax dañu yem, dañ naan lii nan lañ mën a fexee ba réaliser lu mel nii. Kon jeexit bi am na bu wér a wér. Kon ñi ngi ci invité ñëpp le 19 di jeudi, di ci invité njabootuk Serigne Touba gi yëpp, niñ ko waxee ay yooni yoon, bëgg ñëpp ñu teew ci, di leen ci invité yéen waa Ndindy Actu tamit, Soxla ci seen taxawaay, ndax lii suñu yëfi bopp la. Waaw, di ñaan tamit seen seen bi dem ba bokk ci média bi yi gën a kawe, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada, kaddu gi am na solo lool. Leeral nga yëf yi ban jeexit la am ci ñi nga xam ne ñoo koy def ak ñi nga xam ne jaar nañ ci ñoom jàll. Mu mel ne day mel ne saa su ngeen di def conférence bi, am na ñu ñiñ koy tudde, da ngeen di xool ñi nga xam ne amoon nañ ab diggante bu rafet ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Moom nag day mel ne ñëpp la amanteeloon, ndax boo ko dee seet, li mu ñaan ci ay intervention, day mel ne li ci ëpp du ak njabootam. Kon day mel ne moom ñëpp la amanteeloon. Kon noonu ngeen ko defee rek, day mel ne am na ay jeexit. Kon daal ni may daal di def mooy damay daal di delluwaat kaddu gi sëñ Baye Thierno.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mbacke, kaddu yi am na solo lool ak mboolem kaddu yi nga xam ne ñoom la mbokk yi jël. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen Ndindy Actu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew. Alaaji Sëriñ Ndiaye, kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy bisu Cheikh Amadou Amine Bara, maanaam bis bi lu tax ngeen koy tuddee ñu sell ñooñu, ndax xam na ne Sëriñ Bara ku fonkat ak mbokk la, waaye ku bëgg njabootuk Sëriñ Tuubaa gi la. Mu bëgg ñu waxtaan ci bis bi, yan innovation ngeen ci am ak fan ngeen bëgg mu gën faa jëm kanam, ak thème bu am solo boobu ngeen tànn ay borom xam-xam muy Serigne Sam Bousso ak Serigne Mamor, xam ne wax dëgg Yàlla ay borom xam-xam nag. Lan ngeen jublu ci loolu daal ak lu ngeen ci bëgg? Kon bisimilah lay.
Sëñ Baye Thierno, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Waaye comme ni ko sëñ Mourtada waxee léegi rek, Yàlla def na ñun liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, bi ñu koy tàmbali ak léegi, mën naa ne ñi ci ëpp ay booba jamono boobu ay tuut tànk lañu woon. Ba léegi sax ay xale moo ci bëri, waaye pas-pas lu ne mën na ko may nit, te Yàlla moom la ñu dimbalee ñu amee pas-pas. Bi ñu ko tàmbalee ba léegi tamit dañu yëg ne ñun kat li ñuy def toujours dañ cee war a def loo xam ne lu bees tàq lay doon, def ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit bu ñëwee dana yëg ne ñii li ñuy def ak li ñu woowee nit ñi am na solo. Parce que ay doomu aadama boo leen woowee ba ñëw nga waxtaan ak ñoom ci loo xam ne dana leen jariñ, yaakaar naa dina am solo trop. Parce que nga wax ak nit ba noppi, nga woo nit ba noppi mu ñëw, ba wooyee nit ba mu ñëw, yaakaar naa nga wax leen loo xam ne dana leen jariñ. Parce que ñun thèmes yi ñu fay tànn yëpp dafay nekk yoo xam ne ke foo ko tudd rek dañuy yëg ne thème bii war naa mën a jàll.
Jërëjëf Serigne Baye Serigne, kon li nga leeral am na solo lool ci li tax ngeen tànn thème bi ak doxalin wi nga xam ne moom ngeen di doxee yéen sët yi. Kon nag ni may def rek, daanaka ñu ngi ci cappaandalu émission bi. Ni ñu daal di def rek mooy dañuy jox kàddu gi soxna Ayda Jenn, mu wax ñu ana ñoom soxna yi naka lañ waaje, ndax dafa mel ne sëñ Baye Serigne wax na ne ku gis jotaay bi di nga xam ne góor demul bàyyi jigéen, waaye jigéen demut it bàyyi góor, te lu baax moom jigéen ak góor ñoo ko bokk. Kon nag soxna Ayda, ana yéen nan ngeen waaje bés bi ak nan naka ngeen waajale ñi ngeen di séntu?
Waa sëñ bi, ñun ni ñuy waajee bis bi mooy dañuy taxawal comité d'organisation boo xam ne kenn ku ne da ngay tànn poste bi nga xam ne ci nga gën a nekk à l'aise pour mën a teral gan ñi, teeru leen, teral leen, muy wàllu ñi nga xam ne ñooy hôtesse yi wala ñi yegg nekk ci accueil bi wala ñi nekk ci waañ weeg yëpp. Bu ko defee ñu mën a teeru gan ñi bu baax, mën leen a berneel, ñu àndandoo ñun ñëpp fàttaliku jàmbaaru Cheikh Mouhamadal Fadal boobu nga xam ne, comme ni ma koy waxee chaque jour, amuñ lu ko ëpp, moom rek lañ am. Comme ni ko sëñ Moutala waxee, ñu ngi woo ñëpp ñu àndandoo fàttaliku Serigne Bara.
Macha Allah, soxna Ayda, wàccaay wu am solo ngeen ci am yéen soxna yi, ndax dafay mel ne ku woo nit ba mu dikk, soo ko waxut faaw nga jox ko. Te yéen dafa mel ne seen bis bi ku fa ñëw di nga dégg sëriñ bi bu baax a baax, waaye di nga fa jële ay xéewal yu baree bari, macha Allah. Kon daal dafa mel ne dañuy daal di jox kàddu gi sëñ Baye Thierno, mu daal di dalal ki nga xam ne sunu kilifa la, Muy Serigne Saliou moom Cheikh Mouhamadul Amin. Kon nag bismillah.
Jërëjëf Serigne Modou Mbacke. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Ndindy Actu ci plateau Takkusaani Touba, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm fa tabaarakallaahu. Tey ñu nekk ci ëttub Cheikh Mamadou Amine Bara. Serigne Mamadou Amine Bara doon sëtub Serigne Touba, waaye doon sët bi nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikhul Khadim. Serigne Saliou, ginnaaw buñ la nuyoo, sant la, siyaar la, tey di la ñaanal nga yàgg fi loolu Mbacke, ndax kenn ku nekk xam nañ sa taxawaay ak liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéeyal sa maam Cheikh Mamadou Fadal, waaye di ko liggéeyal Cheikhul Khadim. Serigne Bara, dama bëgg ñu ñëw ci diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Bara, ndax li ma waxoon léegi ci tagg bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal tagg na ko Serigne Touba, Serigne Bara moom dafa pratiquer loolu. Ma bëgg ñu wax, nga waxoon ñu, nga fàttali ñu tuuti rek diggante Serigne Fallou ak Serigne Bara. Serigne Saliou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Cheikh Oumy, Serigne Modou Mbacke, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di nuyu Serigne Baye Thierno ak mbooloo mi yëpp, waaye jiital ci nuyoo bi sunu kilifa Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Lamine Bara Falil, di ko ñaanal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, Yàlla may ko fan wu gudd lool mu ànd ak wér. Waaye di nuyu sama rakk yi mu tudde Serigne Abo, tudd naa ñëpp. Di nuyu sama doom yi, Cheikh Modou Moutala mii nii, di nuyu sama jarbaat yi ak mboolem ñi seetaan ñëpp. Sëriñ bi, laaj nga laaj boo xam ne lu am solo la, waaye balaa loolu damay sant ñi fi jote jaar ñëpp, tàmbalee ko ci seen jëmm yi yéen, toftal ci sama jarbaat yi ak sama doom yu baax yi fi nekk. Lu ma wax ci seen maam rek ñoo ma ko gën a xam, ndax dafay faral di wax ne sët moo gën a jege maam. Waaye laaj nga xam ne mën naa ne àdduna mën nañ cee tontu diggante Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Dañuy faral jaam moom Yàlla rek moo ko am, waaye Cheikh Mouhamadul Lamine taxawoon na taxawaay boo xam ne ci diggante moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ci li ñu dégg, jàng ko ci téere yi, déglu ko ci rajo yi ak nit ñi, gisaguñu ci àdduna nit ku teg foofu way juróom. Te loolu li koy firndeel, dafa am jëf yoo xam ne mën naa dañ ci ak dund wala nit ñi di ko fàtte ci ak dund, waaye benn jëf la ñuy tudd wala yenn ci jëf yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Lamine wane na ko ci cofeelam ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Ba sa jiitu mooy kenn xamul ci histoire wala ci dégg-dégg ku ëpp lu mu tuddee sa wayjur Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine li mu tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal, waxuma sax askanu Cheikhul Khadim, waaye mën naa ne àddina bépp gisaguñ fi kenn ku tuddee lu toll ni li mu ko tuddee sa baay. Loolu nag benn la ci cofeel yi, benn la ci diggante mu ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu nekkoon wéeruwaayam, nekkoon royukaayam, nekkoon yaakaaram te ak ëllëg. Ba li nit gën a bëgg ci àdduna muy alal, soo ko soxlaa ci Cheikh Mouhamadou Lamine, nga tudd Cheikh Mouhamadou Fadal, yaay borom. Dama ci nettali benn anecdote bu gàtt rek, ndax waxtu bi dafa xaw a jot. Dafa am bis booba xaw naa mat 20 at wala lu ko jege, man ak Cheikh Ba Cheikh Balla moom Cheikh Mouhamadou Fadal dañu toog fi bërëb, ñu daje ci bërëb bu ñuy jubbante ay oto. Ma ne ko: "Sëñ Baye Cheikh, sëñ bi yor na téléphone boo xam ne yaakaar naa boo demee gis ko, moo gën a xew sa bos. Soo demee mën na la koo jox." Baye Cheikh na ma: "Kon su ma jógee fii fa laa jëm." Ñu ñëw fekk fii ci kër gi mu toog. Baye Cheikh dugg si tuuti rek, waxagut dara lu jëm ci wàllu la mu bëgg. Ni suut ma dugg si rek, mu ne: "Cheikh, yaag Saliou da ngeen ma complot de." Loolu Baye Cheikh boo ko déggee dana ma ci gën a doy seere. Mu naan nag: "Ah déedéet, complot wuñ la de." Mu ne: "Ah kay, waxal rek." Ma daal dugg si daan ne ko: "Téléphone bii Baye Cheikh Balla yor de moo gën a kii sa bos." Mu ne: "Lu tax nga wax?" Ma ne ko: "Sa bos mënul def photo Sëñ Fallu, te Baye Cheikh bosam mën naa def photo Sëñ Fallu." Mu ne: "Cam kon koy déewuma ko dara, ginnaaw mënut a def photo Sëñ Fallu, déewuma ko dara." Daan ne Cheikh: "Jëlal sa bos, jox ma sama bos." Ba mu yàgg sax mu ne: "Rus naa wecc ak doomi Sëñ Fallu, jëlal ñaar yëpp." Loolu fekke naa ko. Ku dem nag bay rus a wecceeg doomi Sëñ Fallu, cofeel gi nga am ci Cheikh Mouhamadou Fadal nit mënu ko natt. Waaye loolu lépp nag dafa nekk jëmm joo xam ne Alquran moo nu ko tegtal, Alquran moo nu ko wan. Foofu la ko suñu borom boole, muy koo xam ne ñi fi jaar wax nañ ko, waaye nettali Dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine xajut ci ay bis yi Yàlla sàkk, rawatina ay waxtu wala ay minute. Ku nekk mën na ci wax. Fii ma toog, ci gën a tuuti ci ay leeram, su fi toogoon dana wax lépp li may wax, ndax gënuma koo xam kenn, gënuma koo jege kenn, waaye jëfam moo yaatu ba kenn ku ci nekk mën na caa nettali lu sa morom xamut. Loolu mooy jëf ju baax. Digganteem nag ak ki nga tudd muy léppam boobu ma ci wax rek doy na ndax waxtu wi, waaye nekkoon koo xam ne ku nit ñi war a di fàttali ko saa su nekk la. Tudd ngeen fi ay yenn ci ay jëfam, muy réalisation yi mu def, muy ni mu fonke woon doomu aadama, ni mu yaatale woon boppam. Li gën a jafe ci àdduna la ko Yàlla defal mooy tabe ci sa daraja. Cheikh Amadou Lamine, kenn ku ci nekk amoon nga buntu ci moom. Lépp looy wut ci moom, boo ñëwee na nga toll rek dana la ko jox, wala sax ba jox la lu ëpp ni nga toll. Kon jëmm la joo xam ne daal dañuy sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla boolee nu nuy tudd di ko tudd. Te loolu mën naa ne loolu yaatu na ci ñëpp. Muy koo xam ne it wax dëgg Yàlla, wax ngeen ko ci seen ay biir wax, nekkoon na nit koo xam ne bokk na ci yi suñ borom gën a fullaal, donte ñàkkeewul fulla dara, mu yittee doomu aadama. Suñ borom dafay wax ne sama jaam yi de, képp ku ci am jaaxle, képp ku dindi ak jaaxleem, bu ëllëgee man boo naree jaaxle, man Yàlla ma dimbale la. Te kenn ku nekk xam na ne Yàlla tëliwul dara, amul benn bërëb bu mu tëlee dara. Intervention yi ngeen wax bind na ci ay junni junni yoo xam ne bis dafa wax président Abdoulaye Wade ne ko sama kayit yi ma lay jox de xam naa bari na. Mooy keroog bi ñu demee ca palais ba, Yàlla dogal na man mii maa yoroon cartable ba. Bi ñu demee ba war a gisee ñoom ñaar, ñu nekk ci biir salle bi di waxtaan, ma nekk ci bitti ak ña ma fa nekk ndoon. Ma ne sama xel de xam naa lii ma yor de danañ ko soxla, te balaa ñoo génn ñoom ñaar faaw kenn génn ñëw laaj si ma cartable bi. Ni suuti rek Abdoulaye Wade daal di génn, daal ne ana sëñ Saliou? Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne sëñ bi nga jox ko cartable bi. Ma dem ci biir di ko ko tekkil, di ko ko jox benn par benn. Mu ne ko lii ma la jox nii de, boo ci gisee lenn sama njaboot xotti ko, lépp yitee nit ñi rek la. Xoolal li nga ci mën nga def, li nga ci mënul nga bàyyi. Abdoulaye Wade dina ko lépp lu lépp la fi indi du ma ci tële dara. Kon kooku nit la koo xam ne ñëpp amel nañ ko fay, ñëpp war nañ ko delloo njukkal, ndax kenn du ne maag mook sama maam la woon, kenn du ne mook sama baay la woon, da nga naan maag mooma woon, ndax 10 at rek la am. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, Yàlla dolli ko njëggal ci darajay Seydina Mohamed. Sëriñ Baye Thierno daal, jëmm jooju ñaar def ñu cee dal. Nit soo ko bëggee ba mu ëpp doo mën a wax ci moom, waaye soo ko ragalee ba mu ëpp it doo mën a wax ci moom. Te daan nañu wax naan ñaari yii de képp ku koy def ci sama njaboot, sa ndey nga ko nuru, waaye du man. Ñu ne ko ban la? Mun a tooñ ak ragal. Doom ju ma jur ngay tooñ wala ngay ragal, sa ndey nga ko nuru, waaye du man. Baara de du tooñ, ragalu ku Yàlla bind. Kon kooku jëm la joo xam ne ku toog fii daal, ni ma ko waxee léegi rek, mën ngaa wax ay jikkoom yoo xam ne dina yaatu. Kon ñu delloo la kàddu gi ba beneen.
Kon ñoo ngi nuyoowaat bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne mooy suñ premier numéro Takkusaanu Touba. Ñu tàmbalee ko fii ci kër jàmbaar, di kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, doonoon ki nga xam ne mooy sët bi fi njëkk a wuutu Serigne Touba. Kon nag dafay mel ne am nañ ak cant bu baax a baax ci doxalin wi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Amine Bara yi doxe nañ ko ci li nga xam ne moom mooy wàccaayu màggalu ñaan gi ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Amine Bara, muy lu am am solo. Ñu développé fi ay waxtaan yu am am solo, wax ci lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadul Amine Bara ak ni mu amee woon yërmande ci jaami Yàlla yi, ne ko waajuram bu baax ba, sëriñam ba Cheikh Mouhamadul Fadal daan waxee, jaamu Yàlla mi ngi ci biir jaamu Yàlla yi. Cheikh Mouhamadou Amine Bara defoon na ci lu ama am solo. Kon nag dañuy daal di santaat Yàlla bu baax a baax ci doxalin wi nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadou Amine Bara yi doxe nañ ko ci li nga xam ne moom mooy wàccaayu ñaan gi ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Di wax ne seen kon nag ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لك الفضل يا مختار
Mu leeral thème bi.
يا سيد الورى، عليك سلام الله عيانا وسلام.
لقد جاء أنهم تلاقوك في الإسراء والكل قد سلا. لبست ثياب المجد والفضل والعلا، وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل.
يا بادنا الفضل والخلاف، يا من به فارقني إملاق، واجهتك اليوم وللوصاب،